والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Tey ñu ngi bëgg a tàmbalee ci fi nga xamee ne suñ borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ak ñun ci kóllëre yi, ci inna Allaha yaamurukum an tuaddu l amaanaati ila ahliha. Ñu ne aaya boobu wàcc na ci fatxu Makka, bi nga xamee ne Aliyin radiyallahu anhu jël na caabi Kaaba gi ci Usmaan Ibnu Talha. Bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul fatxi dañ koo tere woon. Usmaan nag ne ko su fekkoon ne xam naa ne yonantu nga, duma la tere Kaaba gi. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag ba ubbi Kaaba gi, mu digal ne nañ ko ko delloo. Bi mu ko ko delloo nag, Usmaan am na ay kàddu yum ca teg, ne leen def ngeen li leen neex ba ci yàgg ngeen ñëw bëgg koo rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag Yàlla moo ma digal ne naa la delloo Kaaba gi, naa la delloo caabi ji. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, yaramam daal di daw, fa la jaaree moom dugg ci Islaam. Yàlla ni inna Allah, Yàlla, yaamurukum, dana mu digal leen, an tuaddu, ngeen joxe, al amaanaati, kóllëre yi, ila ahliha, mu jëm ci ñoñam. Yàlla ngi leen di digal kóllëre yi ngeen koy delloo seeni borom. Wa iza xakamtum, su ngeen attee, bayna naasi, ci diggante nit ñi, an taxkumu, ngeen atte, bil adli, ci maanu. Bu ngeen demee bay atte tim ci diggante nit ñi, ngeen atte ci maanu. Foofu mbiram justice la Yàlla di wax. Inna Allah, Yàlla, naima, baax na, yaizukum, loolu dana mu waar leen, bii ci moom. Yooyu Yàlla di leen waaree de ci amaana ak atte ci dëgg, dëgg-dëgg mooy lu baax. Inna Allah, Yàlla, kaana, masta dañ, samian, di dégg li ngeen di wax, basiran, di aji gis li nga xam ne moom ngeen di jëf. Lépp lu fi waaye di wax, Yàlla nga koy xam, mi ngi koy dégg. Lépp lu fi waaye di jëf tamit, Yàlla nga koy xam. Ñu ne kóllëre yi nag ñett la. Kóllëre gi dox diggante jaam bi ak boromam, ak kóllëre gi nga xam ne jox na diggante jaam bi ak boppam, ak kóllëre gi nga xam ne dox na diggante jaam bi ak mbindeef yi. Kóllëre gi dox diggante jaam bi ak Yàlla mooy mu jaamu ko te bum ko bokkaalik dara, déglu ay ndigal Yàlla, bàyyi ay tereem. Kóllëre gi nga xam ne nag dafa dox diggante nit ki ak boppam mooy mu bëgg mu bañ a jëfandikoo boppam ci li nga xam ne daf koy lor ci àllaaxiram. Waxtu woo xamee ne bakkan bi sopp na loo xam ne baaxul, lu koy lor la, kooku nag boromam war naa jaayanteeg moom ba du ko def. Am na beneen kóllëre bu ñetteel, mooy bi nga xam ne dox na diggante jaam bi ak mbindeef yi. Yooyu yëpp Yàlla mi ñu koy sàmbuloo. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, atiu, topp leen, Allah, Yàlla, wa atiu, topp leen, arasula, yonantu Yàlla. Na ngeen topp Yàlla, topp yonantu bi, wa ulul amri, ak ñi nga xam ne ñoo méngoo mbir yi, minkum, ci yéen.
Ulul amri nag, ñii nañ mooy borom xam-xam yi, ñii nee nañ mooy buur yi. Waaye lu ci mën a nekk rek, Yàlla neen nañ leen topp, fekk digalu ñu loo xam ne dafay mooy suñ borom. Fa in tanazaatum, ndem xëccoo ngeen nag, fa in tanazaatum, ndem uute ngeen, fi cheyin, ci mbir, fa rudduhu, na ngeen ko delloo, ilallahi, mu jëm ci Yàlla, ci téere bi Yàlla bi ngeen attewoo ci, wa rasuli, ak ab yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci dundam ak gannaawam yépp. Lépp loo xam ne uute ngeen ci, na ngeen fexe delloo ko ci Alquran ak sunu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Alquran moom maa faratna fil kitaab min shay la taxawee. Loolu nag, in kuntum, dem nekk ngeen, tuminuuna, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wal yawmi, ak dikk ak bés, al axiri, ba aji tàbbi. Zalika, loolu le, delloo mbir yi ci Yàlla ak yonent bi, xayrun, moo gën, lakum, ñe moo gën, wa axsanu, moo gën a rafet, taawilan, ci mujj, moo gën a rafet ci firi, moo gën a rafet ci mujj, ci mujjuwaay. Su ngeen bëggee am mujj gu rafet daal, lépp loo xam ne ute ngeen ci, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa piri ma dana rafet, mujj gatim dana rafet. Alam tara, xanaa gisoo, kooku istifham taajubi la, ila alladina, jëm ca ñaa ñi nga xam ne yazumuuna, danañu oote woo, ñooñu nga xam ne danañu oote woo, annahum, naka ñoom, amanu, gëm nañ. Ñi nga xam ne dañuy oote woo ne gëm nañ, gëm nañ leen, bi ma unzila, ca la wasleef ne, ilayka, jëm ci yow. Ñi nga xam ne dañuy oote woo di mbubboo ne gëm nañ Alquran, wa ma unzila, ak la wasaleef na ko, min qablika, njëkk sa, ni ki Tawraat ak Injiil. Ñi nga xam ne dañuy oote woo ne gëm nañ Alquran, gëm nañ mboolem téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ba noppi nag, yuriduuna, ñi attewoo, yuriduuna, ñi namm, an yataxaakamu, bañ attewoo, ila taaxut yi, jëm ci taaxut, te mooy seytaane. Ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ téere yi nga xam ne ni moo ñëw njëkk yu Alquran, ba pare nag di bëgg attewoo taaxut, te mooy Kaabu Ashraf ak timit ñi nga xam ne dañoo bew ak seytaane yi, ñi bëgg attewoo atte boobu. Wa huwa Kaabu Ibnu Ashraf, ndax wax nañ ne aaya bi wàcc na ci yahut boo xam ne dafa daje, dafa jotee ak kenn ci munaafiq yi. Yahut bi ne ko: nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu atte ñu. Munaafiq bi ne ko: déedéet, man moom damay dem ci taaxut, ci Kaabu Ibnu Ashraf, moom laa bëgg mu atte ñu. Yonent bi ne, yahut bi ne ko: nañ dox rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ demee, yonent bi atte, yahut bi am dëgg. Waa ji ne ko: man nanguwuma atte bi, nañ dem ci Aboubacar. Ñu dem ci Aboubacar, mu atte leen. Ba léegi munaafiq bi ne ko: man daal ñaari atte yëpp doyuma. Ñu ñëw ci Sidna Omar radiyallahu anhu, ne ko: dañoo bëgg nga atte ñu. Yahut bi ne ko: ah, yonent bi atte nañu kat. Mu ne atte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyu ko. Aboubacar atte nañu, mu ne atteeb Aboubacar doyu ko. Gis nga Sidna Omar ku tey la. Mu laaj munaafiq bi ne ko: waaw, kii lim wax ndax noonu la tëddee? Ñaar ñi ñëpp atte nañ leen. Munaafiq bi ne ko: waaw waaw, yonent bi atte nañu, Aboubacar atte nañu. Mu ne: kon nag toog leen ngeen may ma tuuti ma ñëw. Gannaaw yonent bi atte na leen, Aboubacar atte na leen, yooyu yëpp doyu la, xaaral man ma ñëw. Sidna Omar daal di dugg ci biir ak jël jaaseem, ñëw daal di koy caw waa ji mu dee. Ne képp koo xam ne atte yonent bi doyu la, atte Aboubacar doyu la, man Omar nii laa lay atte. Moom la Alquran di nettali nag, mu ne ñi nga xam ne danañ oote woo ne gëm nañ liñ wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak téere yi ko njëkk, ba pare yuriduna, ñuy bëgg, an yataxaakamu, ñu attewoo, ila taaxut, jëm ci taaxut, te mooy Kaabu Ibnu Ashraf. Wa qad umiru, te digale foon nañ leen, an yakfuru, ñu weddi, bii, ci taaxut, te bañ a méngoo mbiram, seen mbir. Wa yuridu, ñu namm, wa yuridu nammu cheytaan, wa yuridu, dana nammu, a cheytaanu, cheytaane, an yudillaw, mu réeral leen, dalaalan, an yudillaw, mu sànk leen, dalaalan, réer, baidan, bu sori walis dëgg. Seytaane moom li mu bëgg mooy réeral leen réer gu soree sori ba du ngeen jege dëgg. Wa ida qiila, bu waxee, lahum, ñeel leen, taalaw, ñëw leen, ila ma anzala Allahu, Ñu attewoo li nga xam ne moom la Yàlla wàccee te mooy Alquran ci ay atte, wa ila rasuli, ak li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atte. Nañ ñëw, nañ ñëw leen ñu attewoo loolu. Raayta, da nga gis, almunafiqina, way naafiq ya, yasudduuna, ñiy dëddu, anka, walis la, suduudan, ak dëddu. Munaafiq yi nag, waxtu woo leen waxee ne ñëw leen ñu attewoo ci Alquran ak sunna, dañuy lànk daldi dëddu. Fa kayfa, kawteef, ida asaabatum, bu jotee leen, musibatun, musiba. Yéemal nag bu leen jotee musiba moo xam ne musiba mbugal la, bi maa qaddamat, ci la sabab si la jiital na ko, ay diyam, loxo seen, ci weddi ak moy, ndax boobaa ñoom danañ mën a dëddu wala ñu mën a daw ci mënuñ ko. Summa jaawuka, topp ñu dikkal la, yaxlifuuna, di gëñ, billaahi, ci Yàlla, naan in aradna, déet ñuy namm ci attewoo leneen lu dul yow, leneen lu dul Alquran, illa ihsaanan, lu may ak rafetal, wa tawfiqan, ak dëppale. Su boobaa nag danañ ñëw naan la ñun attewoo giñ bëgg attewoo feneen fu dul ci yow, nammuñ ci lu may rafetal ak dëppale. Ulaayika, ñooñale gaay, alladina, ñooy ñaa ñi nga xam ne yaalamu llahu, xam na Yàlla, maa fi qulubihim, li nekk ci seen xol ci naafeq ak i fen, yooyu yëpp Yàlla xam na ko ci ngant gi ñuy joxe. Fa arid, dëddul, anhum, walis leen, wa izhum, na ngeen na waar leen, ragal law leen Yàlla, wa qul, waxal, lahum, ñee leen, fi anfusihim, ci bopp seen, ci mbiram bopp seen, qawlan, waqal, baliixan, bu jotal, nga jàjji leen, wax leen seen bopp, ndax ñu mën a dellu walis xéeféer gi ñàkk. Wa ma arsalnaa, yónni wuñ nag, min rasulin, ci benn yonantu, illaa li yutaa, lu may ñu topp ko. Kon Yàlla mi ngi bëgg a wax nomination yonantu lan lay jëriñ. Ne Yàlla nee na nommé wu ma benn yonantu lu may ñu topp ko rek ci li muy digle, attewoo tamit lim digal, lim atte, bi isnillaahi, ci ndigalal Yàlla. Walaw annahum, donte naka ñoom, iz zalamu, bañ tooñee, anfusahum, bopp seen. Yàlla nee na ñoom nag ba nga xamee ne tooñ nañ seen bopp ci attewoo ci taaxuut, bàyyi Alquran ak sunna. Biñ defee loolu ba pare, buñ ñëwoon, jaawuka, buñ la dikkaloon tuub, biñ ñëwee, fastaxfarullah, ñu jéggalu Yàlla ci sa kanam, wastaxfara, nga jéggalu rasul, wastaxfara, jéggalu a rasulu, yonantu, lahum, ñeel leen. Buñ jéggaloo Yàlla ci sa kanam, yow tim nga ñaana leen intervention, sàkku sa borom mu jéggal leen. Kon de la wajadu, danañ fekk, Allah, Yàlla, tawaaban, muy jéggalaakoon ci ñoom, rahiman, muy aji yërëm ñeel leen. Falaa déet, wa rabbika, gëñ naa ci sa borom, laa yuminuuna, duñ gëm, xataa yuxakkimuuka, ba te ñu attewoo, xataa yuxakkimuuka, ba te ñu attewoo ci yow, fii ma shajara, ca lañ uute, baynahum, diggante seen. Duñ gëm nag tànk atte bi attewoo ko, ñëwuñ ci yow, atte ko ni nga xam ne noonu nga ko bëggee. Yàlla ngi gëñ ne ñoom duñ am imaan mukk lu may atteloo woon nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne uute nañ ci. Jullit nag du mën a gëm lu may dafa attewoo sharia rek ci lépp loo xam ne uute na ci seen diggante. Summa laa yajidu, topp, summa laa yajidu, topp du nekk, fi anfusihim, ci bopp seen, xarajan, benn xat-xat. Duñ gëm lu may dañ laa atteloo, yow yaay nekk qaadi bi, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xataa yuxakkimuka. Te boo attee nag, atte boobu du nekk loo xam ne dafay diis ci seen bopp yi. Summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta, ca la nga atte, te lépp loo atte rek ñu nangu ko, gërëm ko. Ndax léegoo léeg nit danga ko atteel, fekk la nga ko atteel neexul ko. Waaye nag pour nga am gëm Yàlla, lépp loo xam ne Alquran atte na ko, yonent bi sallallahu atte ko rek, dafa war a féexal sa xol te nga xam ne loolu mooy dëgg. Wa yusallimu, ñuy jébbalu, tasliman, ak jébbalu. Loolu nag mooy alaamatul islaam, mooy màndargaam ku jullite, ku gëm. Walaw anna katabna, su fekkoon ne dogaloon nañ, alayhim, ci ñoom. Yàllaa ngi bëgg a wax ne ñooñu nag, su fekkoon ne Yàlla dafa dogaloon ci ñoom, An iqtulu, na leen rey leen, anfusakum, bopp seen, comme ni mu ko defe woon ci yahud yi. Aw uxruju, wala génn leen, min diyaarikum, ci seeni kër yi, comme ni mu ko defe woon ci bani Israil. Kon de maa faaluhu, defu ko, illa qalilun, lu may aji néew. Kon ñu néew ci ñoom ñooy def loolu. Su fekkoon ne Yàlla dafa leen a nattoo na leen rey leen seen bopp wala ngeen génnee seen bopp seen kër yi, kon ñu néew ci ñoom, minhum, ci ñoom ñoo koy def. Sidna Omar wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: digal ma, ma rey sama bopp. Walaw annahum, donte ñoom nag, faalu, def nañ, maa yuaduuna, la def na waar leen, bii ci moom, ci topp yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la kaana, nekkoon, xayran, hiw, lahum, ñeel leen, wa ashadda, te gën a tat, te gën a dëgër, tasbitan, ak dëgëral seen gëm Yàlla, ñeel seen gëm Yàlla. Wa idan, boobale ci sax googu, la aataynaahum, danañ leen jox, min ladunnaa, mu tukkee ci ñun, ajaran, yool, aziman, bu màgg, wala hadaynaahum, danañ leen jubal, siraatan, yoon, mustaqiman, bu jub. Wa man yutii, képp ku topp, Allah, Yàlla, wa rasula, ak ab yonentam ci ndigalam, fa ulaayika, ñooñale gaay, maa alladina, fa ulaayika, ñooñale gaay, maa alladina, ànd nañu ñaañi nga xam ne, an'ama, xéewe na, Allahu, Yàlla, alayhim, ci ñoom, min annabiyiina, ci yonent yi, wa siddiqina, ak way dëggu ñi, wa shuhadaa yi, ak way shahid yi, wa saalixiina, ak saalixiina yi. Aaya bi nag bi mu wàccee, aaya bi bi mu wàccee, wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, naka la ñuy nekkee ñu yow, te yow yaa ngi ci première classe, ñu ngi ci gannaaw? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen wax ne: almaru maa man ahabba, almaru maa man ahabba. Anas nee na: mosuma kontaan kontaan gu mel nii ci islaam, kontaan gu gën a magee nii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ne: almaru maa man ahabba. Wa xasuna, baax na, ulaayika, ñooñu, rafiqan, ci àndandoor. Su fekkee ne nag ñii ñooy nekk ci sa àndandoor ci aljanna, kon am nga àndandoo yoo xam ne yu baax la, ndax ulaayika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina, am na ñoo xam ne yonent yi la ñuy dëkkat, ak siddiqiina yi, ak shuhada, ak saalixiina. Kon nag bu fekkee ñooñu ñooy nekk àndandoor yi ci aljanna, wa xasuna ulaayika rafiqa. Dalika alfadlu, boobale ngëneel, min Allahi, mi ngi tukkee ci Yàlla. Wa kafa, doy na, billaahi, ci Yàlla, aliman, aji xam. Yàlla rek moo xam. Kon foofu la ñuy emal darsu bi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Lépp lu ci dajeeg sawaab, Yàlla nañu ko Yàlla fulal te yool ñu. Lépp lu ci dajeeg njumte, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal te labal ko ci géej ak njéggalam yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu kattan ak tawfiq. Yàlla mi ko commencé ba fii, Yàlla na ko mottali ci jàmm te bañ cee def ak ndog. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ki leen doon defal tafsir bi mooy seen mbokk, seen xarit Mouhammad Ibnu Cheikh Omar Niass, xarit fii ci markaz Nasir al Haq bil Haq ci Almadi, Dakar, li tahfid al Quran al Karim wa dirasat al islamiyya. Wa ila liqain axar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.